Mais Djily, nuyu nañ la.
Ziar naa leen sama gars yi, leen fay di kontaan seen teewaay yéen ñëpp.
Mais Djily, ñu fekk la sa dernière, mën naa ne première, sa première répétition. Lan nga wóolu ba tax yow presque 2 jours, 3 jours combat ngay répété?
Waaw, parce que yaakaar naa ñun dem yàgg nañ dem stade sax duñu répété, parce que ñun ak ki ñuy tëggal famille la, déggoo nañ. Mais juste bii boo gisee ñu yéex a répété, parce que contre Modou Lo bi nekk nañ fi avant di ko neexal, mais bii ak yi amoon dina am ak du am ak donte ñun keeruñ loolu sax. Mais faaw ñu xam nga am na loo xam ne sonal sa bopp la. Faaw ñu toog xaar leen rek bañ ne day am ñu soog si nekk, moo waral yéex a dem bi. Parce que soo gisee tamit liñ def, xam nga yaa ngi naan sa dernier répété, du dernier, première la.
Première répété.
Mais man ak ñii di répété nii, ñii su may raq lañ, ñooy nekk guddeeg bëccëg. Tey lu may def rek day yomb, parce que xol lañ may defale te ñoom ñoo ma gën a bëgg Siteu. Moo tax lu mu ruqe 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 dañ koy jàpp, lu mu yéex a yéex a yéex dañ koy jàpp. Maa ngi kontaan si ñoom ñëpp, sama raq yi may àndal yëpp, ñu may tëgale ñëpp, ñoom ñoo ma gën a bëgg Siteu, ñoom ñëpp fi laa leen fekk. Ah, te ñii ñi ngi jugee fii, ñi jugee Jàmbagal ñoo gën a tuuti, barke Serigne Saliou.
Mais ñu ñëw fekk fi répétition bu yéemee, bu doy waar, nga génne lu bees tàq. Mais man Adji Mass bi du ma ci yegg, parce que yow sañ nga koo wax, mais sañu ma koo wax.
Non, non, mais lan nga dégg?
Mais la nga wax ci Adji Mass lan la?
Yow loo dégg si Adji
Mais xam nga lan laa bëgg? Nga décortiquer ma du début à la fin sa premier répété, lan nga ci def?
Est-ce que ni ma tooyee nii?
Non, defal ma loolu.
Waaw, nga ne sama.
Sa premier répété. Nga décrire ma tuuti rek. Décortiquer ma ci dëgg lan la.
Waaw, dama Waaw, dama ne Balla Gaye mooy Adji Mass, gaay ne Sisi mooy Adji Mass. Ma ne waat Balla Gaye mooy Adji Mass, gaay ne Sisi mooy Adji Mass. Ma ne dem nga bitim réew, dem nga tëji biir ba bitim réew te ndam demul, Balla doole dikkul, bu la Siteu jàppee da lay ñuus daan. Comme ñuus daan bi ñoom jël nañ ko agrafé ko ba Siteu mënatu ko wax ndax ñu bëri kontaanuñ. Man mi nga xam ne bëri man maay wax ñuus daan, man na ko Siteu bàyyi ak man. Moo tax ñu ne ko bu la Siteu jàppee da lay ñuus daan, doog a indi baax bi. En tout cas ku bëgg a dégg lu rëy ak lu doy waar, dimanche na nga teel a ñëw xaar Siteu, parce que bu njëkk sax guddi lañ daan tuus muy lëndëm yooyu, mais léegi lambu daa gën a neex, lépp leer la, lépp day leer, foofu la baaxee. Incha allahu rabbi, yàlla nañu yàlla may ndam daal. En tout cas teg nañ loo xam ne suñu xel dal na si, kontaan nañ si comme niñ ko yàgg a defee, te àdduna dina ko bëgg, parce que ñun tey lépp lu ñu def àdduna toppaat ko, loolu ak cant la. Beneen bi mooy dagal bopp bi laa waxoon contre Modou Lo bii, dagal biir bi la ñu wax. Anjarga tojal biir bi, waaw, ita taj, waaw, ñu ne tojal biir bi Balla ndax bu dëgër këcc bi ñëw na. Balla tojal biir bi ndax bu dëgër këcc bi ñëw na. Siteu mooy bu dëgër këcc bi, bu Balla bu ko bëggee affronter, bëgg ko tenir, day dem toji biir bi, te toj biir passé na. Kon lan moo fa des? Na ñëw rek tëdd ñu dem ñibbi, parce que ñoom daf nañ ñu war a def si làmb yëpp, donte nag ay champion lañ. Ñun tey avant Siteu di bëre, ñun lañ commencé di seetaan ñoom Balla Gaye, ñu nekk ay jàmbaar di ko toj di ko toj. Temps bi mu def nekk roi des arènes rek, yaakaar naa ne doodul amat si làmb. Kon kooku tey wàccoo na ak ay nitam, wàccoo na ak waa Géejawaay, ñun ñoo si des. Yàlla nañu yàlla may ndam dimanche incha allah. Première bi di ko njëkkee tamit suñu raq Liss Ndiago, di ko ñaanal, parce que yaakaar naa ñi nga gisoon ñuy tëgg démb, ñoom nga gisaat ñuy tëgg tey. Benn la rek, Siteu mooy Liss, Liss mooy Siteu, suñu raq la. Liss Ndiago suñu raq la, ki ñi koy tëggal suñu maam famille la. Benn bi la rek, ñiy tëggi samedi bi ñooy tëggiwaat dimanche bi. Yaa ngi dégg? Coly Faye tamit ñu koy ñaanal yàlla may ko ndam. Coly Faye tarkindaa bu ñuul bi, barki Serigne Bamba, dama am ci moom ñeewantal, am ci moom yërmande, am ci moom xol bu neex ba bugguma sax di communiquer si moom, ndax dama xam xolam, xam jàmbaaram. Moo xam la de, mbër kaamil la ngi noonu, mbër kaamil mooy Coly Faye. Xëy na nag lamb moo baaxoo noo xam ne boo nekkee si best forme maam du ñu xam. Am na dynamique yoo xam ne boo si nekkee dañuy fàtte li nga def, mais Coly Faye mbër musu ko yab. Yàlla baax na, bàyyiwul, liggéey na li ko war lépp, dimanche lépp di leer.
Li nga répété fii, nan la ko Siteu nar a bàkkoo? Parce que man dégg gi ma gis fii nii.
Waaw.
Ku déggut mënoo kaa fecc. Li nga dégg fii, ku déggut mënoo koo fecc.
Waaw, lu leer. Waxu jër de, waxu jër dëgg nga wax, parce que yi raki jagit yeeg jër yi bari na trop. Mais moom mooy yalmin bi, moom kooku dañoo yàgg. Kooku maa ngi moom raam la di raam di raam ba fii. Lépp lu nekk si man moo ngi si moom, ndax daf naa si lu baree baree bari. Dina gérer lépp. Lii nga dégg nii, bis boo gisee Siteu fecc ko nga bàyyi àdduna ak ay manière am ak ay salañ salañam. Su ma koy tëggal sama xel day dal.
Kon ba dimanche.
Yàlla baax na, ba dimanche incha allah rabbi. Di ñaan jàmm gën yëpp nañ teel a génn. Làmb nag nekkatul guddi, heure bi day fekk ñu ñibbi si waat jàmm gën. Mais xam nga lu ma si neex? Xanaa xamoo heure bi ñu teg ci làmb, ku parewul wala ku amul ndam lay métti si yow, mais boo amee ndam heure boobu moo daax. Ndax làmb contre Modou Lo kañ la jeex? Xaaju guddi. Balaa nga egg si fii minuit day jot, 23 heures nga sonn. Mais imagine lii 19 heures day fekk lépp jeex, muy leer nga ñibbi si jàmm gën.
Mais dafa mel ni da ngay wax ak confiance.
Mais nit booy dem di uti dara, Non, ndam Yàllaa ko yor. Mais maanaam billahi wallahi taalaay, man du ma toog sax nit di ma dee. Xamal tax sama bopp, sama koo xam ne bi may ànd ak moom la cax la, ñu nekk ay boy ndaw di bëri si koñ, di bëri si koñ ba mbapat ñëw, ñuy bëri si mbapat, di bëri mbapat ba arène ñëw, ñu naan mënuñu ko, ñu dem ba toll fii, kooku lu amul si moom yaakaar, si kan laa am yaakaar? Foofu rek laa ko teg, xam naa li mu capable. Xëy na nag Sénégal ñooy xool Siteu si Siteu yi passé yi bëri woon ak ñoom Gouye Gui ak ñoom Sa Thiès ak yooyu, mais bii beneen la.
Bii beneen la.
Dama koy wax de.
Bii di yooyu.
Bu jàppee Siteu bi bëre woon ak Modou Lo sax yaa ngi joom, bu bees tàq mooy ñëw. Incha Allah rabbi, rendez-vous dimanche na gaa yëpp teel a pare, Siteu teel a génn 11h mu génn këram, 1h fekk ñu si biir stade bi, 4h pile heure premier combat bi ñu tuus dem toog suñ cumikaay xaar Balla. Ngeen xam ne mënoo leen, yéen pare woo leen sax, Yàlla baax na.
Kontaan.
Bëgguma tàng taw feex.